Ju ëpp it baaxul. Dama mas di jàngale ca saalu Sëriñ Babacar Sy. Booba maa ngi commencé jàngale ci 9 heures ba ñu noddu tisbaar ma bàyyi. Doomu soxna ya fa nekkoon yépp ma di leen jàngal. Ba sama najaay jóge Kawlax ñëw seet si. Jaar fa ci 9h30 fekk maa ngay jàngale. Mu dem ba 11 heures ñëw fekk maa ngay jàngale. Mu dem ba midi et demi ñëw fekk maa ngay jàngale. Ba ñu noddu tisbaar ma soog a noppi. Mu ni ma waaw, yow mënuloo def commerce. Ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu, Maodo commerçant la, Alaaji Abdou Kan commerçant la, mënuloo def commerce. Sama xol bi tàng. Ndax booba defe woon naa ni sëriñ laa. Waaw. Ma defe ni sëriñ laa comme ni mu xewee léegi rek. Waaw. Ma ni ko yow man ma war a nekk wasila. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Maa ngaa tiitarukat. Yàlla xam na ko. Mu ni ma fekk at yu néew. Ma ni ko mu ni ma xam nga kuy nekk wasila nit ñi. Ma ni ko mu ni ma ceebi jën. Te waxin la. Waxin la. Ndax Maodo nee na am na gor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense nee na dootuñu teewlu ci julli. Te loolu am na. Mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen, te bu ñu liggéeyee ba amit sàmm ko war na leen. Waaw. Farata la. Waaw. Ndax daf daan wax ni diine kenn du ko dunde, politique kenn du ko dunde. Ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk, waaye doo leen dunde. Daf ko daan wax.